Ndax yéen kay groupe des médias moom ci boppam nee na ndam day fanaan te ndam day yàgg. Ndam di nag moo di sondage bi nga xam ne def nañu ko ci média Sénégal yi, maanaam groupe de presse yi nekk fii ci réewum Sénégal. Gannaaw nag bu ñu defee sondage bi ñu ngi ko def entre septembre 2021 jàpp mai 2022. Donc septembre 2021 ba mai 2022 bu ñu defee sondage bi, ña ko def nag moo di agence Kantar. Ñooñu kenn laam-laam leen, ñoom ñoo raw ci wàllum sondage fii ci Afrique. Ñoo def sondage bi. Kon nag kenn du wax ne kon sondage commandité la, kenn du wax ne sondage bi ñu jënd la, parce que ñëpp mën nañ ko nangu nag. Ñëpp d'accord nañu ne kon waa agence Kantar bi bu ñu defee sondage moom lu mucc ayib la. Résultat yi mucc ayib la ñu def. Résultat yi nag lu mu war ne maanaam sondage bi diggante septembre 2021 jàpp mai 2022 ci wàllum télé, Sen TV la askan wi tànn, ñoom la ñu ëpp lu ñuy seetaan. Sen TV moo ëpp lu ñuy seetaan. Bu dee wàllum rajo nag, Zik FM moom la askan wi tànn, moom la ñuy déglu. Te loolu nag mooy sunu bàkk, télévision askan wi, rajo askan wi. Kon nag alhamdulilah bi ñu askan wi fekk see. Yéenekaay bi def na dikk na ci nag, nee na malgré jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund te ñëpp umpul kenn nag, malgré les kurpeñ, les majéeri, les padd, les wéq, les yóbbante galgal, Coupé nañu suñu signal, terewul mu am na si temps yoo xam ne ñun Facebook donc lañ doon émettre, terewul askan wi fàq fekk ñu Facebook, ñu delluwaat ci suñu fréquence, ñu delluwaat ca rek.
Bu solo.
Donc kàjji nañu, wéq nañu, bule nañu, kurpen nañu, kaata nañu, def nañ lu ne, waaye terewul nag ñoo ngi taxaw ba léegi. Waaw, ñoo ngi taxaw ba léegi te terewul nag jiitu laa bali fas li ñuy wax, terewul fasa nga teraw ñu ñoo ngi ca kanam ñun, gesuñu ñu ci ginnaaw. En tout cas yéenekaay bii di Zik FM ñëw na ci. Balaa may ñëw ci beneen actualité bi, dañuy dem ci Vox Populi, parce que bu fekkoon wala ñu jëm ci 24 heures, bu fekkoon ñun rek ñoo ko joxe sax, ñu ne waaw, peut-être seen sondage la moo tax ñu wane ko. Waaye yéenekaay bii di bii 24 heures sport la, am na 24 heures, 24 heures ngi nii daf cee ñëw. Affaire des médias, État du Sénégal, Zik FM et Sen TV, enjeu d'un écran noir et d'un blanc radiophonique. Ñu ne nag fu mu nekk nii, sondage bu waa Afriscope, étude la bu ñu def 2021 2022 jëm ci wàllum audience rajo ak télé. Jàppale ne kon nag Zik FM ak Sen TV la askan wi tànn dans le cadre nag de la promotion du secteur privé. Ñu ne kon nag bu fekkee nguurug Sénégal dafay def promotion secteur privé, tey jii mu am secteur ko mu am koo xam ne ni ci secteur boobu taxawal na mbir ba noppi di si jiitu. Kon nag kooku wax fa dëgg neex Yàlla, président Macky Sall neen ku def lu rëy am lu rëy te lu yaatu, waaye ku def lu rëy tey ñu rey la, war naa mën a ñàkk nag. Te gis nañu fii ne fu mu nekk fii ñu jàkkaarloo nguur gi nii, fi ñu jëm mooy jéem a tëral des médias ren bi feex 2024. Démb Tribune mu ngi ciy ñëw. Donc nag lii war nguur gi moo di jaajëfal des médias, encouragé ko ba noppi it dooleel ko, dooleel mboolem groupe de presse. En tout cas lu mu ci manti doon, yéenekaay bi dikk na si malgré jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel, Zik FM, Sen TV ñoom ñoo jiitu ba léegi ci li nga xam ne rek moo di wàllum rajo, télé. Vox Populi, Yacine daf cee ñëw ba tey. Kon lii mooy wane ne kon du ñu ñoo wane joxe xibaar bi, mais askan wi ci boppam ñoo ko joxe, rawatina yéenekaay yi. Vox Populi tamit daf see ñëw. Afriscope, sondage bi mu def, Sénégal ak nag Zik FM ñoom ñoo ca jiitu ci jamono ji nga xam ne ñoo ngi nekk ci ay jafe-jafe, jamono ji nga xam ne liggéeykat yi ñu ngi nekk ci guddi gu bët sa tegul, ñu ngi nekk ci ay jafe-jafe wàllum salaire, ñu si bëri ñu ngi nekk ci plateau yi, mais terewul nag ñoo ngeex suñu bopp ba tey, ñoo ngeex suñu bopp ba tey di liggéey. Alhamdulilah, Yàlla may nañu force boobu ak doole boobu, ñu leen ci jaajëfal yéen askan wi. En tout cas Vox Populi nee na sondage bi li mu wane moo di Sen TV, Zik FM yéen a leen ñun ngeen tànn, ñooñu ngeen tànn ndax ñooy télévision askan wi, rajo askan wi, ñu leen ci jaajëfal. Beneen actualité bu ma delloowaatee ci yéenekaay groupe des médias di Tribune mi nga xam ne dañu tëj ay compte moom it jot na wàllam, dafa ñëw ci secteur privé Sénégal. Ñoom ci boppam nag dañu taxawal benn, dañu am benn initiative bu bees, tuddee ko club 50% préférence nationale. Ñoom nag li ñu bëgg moo di ngis nga marché yu mag yi nga xam ne dañ koy jox étranger yi, loolu la ñu bëgg mu dakk. Même bu dul dara sax ñu jox leen ci seen wàll, wala ñu waxtaanee ko ba nga xam ne bu ñu amul 30% jox leen 50%. Parce que nag exemple yi ñu jël, nee nañu stade ba Abdoulaye Wade bu Diamniadio bee étranger yi lañ ko jox, autopont yi nekk fi diwaan Ndakaaru étranger yi lañ ko jox, ak yeneen liggéey yu nga xam ne ñu ngi koy amal ñu jox ko étranger yi. Nee nañ pourquoi pourtant nag ñoom mën nañ ko, te même buñ ko mënul, mën nañ liggéey ak ñi nga xam ne ñoom la ñu koy jox, ñu imposer leen ko, même bu dul buñ ci mënul am 50 50, am 30%. En tout cas looloo tax ñu taxawal seen club 50% bi nga xam ne loolu lañ ko tuddee C50 PN privé national. Je pense que noonu lañ ko tuddee. En tout cas yéenekaay bi ñëw na ci.
Mais ñoom ñi ngi bëgg a bëri bànqaas nag de. Est-ce que boole seeni doole tamit du gën a am solo que ñuy éparpiller comme ça les forces? Parce que boo amee bee di añ am Ñoom ñi am le cercle des investisseurs sénégalais également, donc ça te fait.
Ak Mbagnick Diop.
Oui, MEDES encore.
MEDES.
Oui, est-ce que buñ ko boole woon, peut-être jéem a xoolaat taxawaay bu ñu war a gën a am pour mën a dem ci.
Peut-être loo gis booloo moo ci gën. Booloo moo ci gën, xàccindoo dóorandoo. Mais bu ñu demee peut-être ñoom bañ jàpp ne war nañ mën a woote beneen structure ngir gën a mën a peut-être gis ci seen bopp, c'est parce que peut-être gis ñu seen bopp ci ñi parti bële. Mais lii gën, comme li nga wax, moo di booloo. Ñoom secteur privé bi ñu booloo doon benn say.
Ci ni gën a am doole.
Si la ñuy gën a am doole. En tout cas loolu moo doon gën. Lu mu ci manti doon, ñoom daal taxaw nañ club 50%. Nee nañu nag préférence nationale bi la ñu bëgg dëggal, imposer nguur gi marché bu ci manti nekk fii, appel d'offre bi ñu daal di bàyyi xel bu baax, njëkk bàyyi xel secteur privé national bi. Bu fekkee xam nañ ne lii mënuñu ko liggéey, ñañu koy jox étranger ñu koy jox, ñoo ñu imposer leen 30% wala bu gàttee ba gàtt 30, bu ëppee ñu war a mën nañ dem ba 50%. Loolu mooy seen sàkkuteef. Ñu gis ne kon ñàkkum kaaraange gi, yéenekaay bi ñëw na ci série noire la ko tuddee sa Mbuur. Benn ndaw gannaaw fusillade bi nga xam ne moo fa amoon, benn ndaw la ñu faat ca Kirène. Attaque main armée la, yor ngànnaay sa Somone. Ñu ne complice su Ali Kouyaté ma nga xam ne moom moo sooke woon soxum bal yu sakkani foofee sa Mbuur, fusillade bi. Moom nag teg nañu ko loxo sa foofee nga xam ne moo di sa Somone la ñu ko fekk. Ñaari député yi nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñoo dal ci kaw Ami Ndiaye ñii bi, ñaari député yooyu de finalement jot nañu leen téyandi. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Keneen ku ci dikk ba tey moo di les députés Mamadou Niang ak Massata Samb ci critique yéenekaay, honorable mandat de dépôt noonu la ñu ko tuddee. Donte ay député la ñu nag, waaye terewul ñoom ñu ngi leen téye ba léegi en garde à vue. Les deux élus plaident le privilège de juridiction. Yéenekaay bi daal dina ciy dikk di critique. Beneen bu ci ñëwaat moo di Réew mi quotidien ba tey, ñaari député yi, député Samba Niang, ñoom nag nee nañ mën nañ ñu contester seen garde à vue, ndax nag bu ñu waxante dëgg rek, immunité parlementaire mu ngi seen kaw ba léegi, mbalaanum kiiraay bi. Ndax flagrant délit la ñu jàppee mbir yi moo tax ñu téye di leen, wala ci enquête rek la ñu toll? Lu mu ci manti doon, en tout cas téye nañu leen. Seen i député nee nañu waruñu leen téye ndax mbalaanum kiiraay baa ngi seen kaw ba léegi, seen i avocat plutôt, ñoom loolu la ñu wax. Agression des enseignants par leurs élèves, nee nañ phénomène la bu nga xam ne ni mu ngay bëgg bari nag. Bu ñu demee bàyyi élève am fit jàkkaarloo seen i professeur wala seen i jàngalekat di dal seen kaw di leen agressé, bukki nag bu yebee waxambaane ci doxin bi la. Jàngalekat bi na xoolaat boppam kon na muy doxalee sa classe ba. Yéenekaay bi en tout cas dikk na ci rapport définitif de contrôle de l'agence de la gestion du fonds Covid 19. Ñëw nañ ci ba tey, Covid business, Covid 19 wala corona business, lu mu ci manti doon, rapport bi génn na, am na ñu mu joxoñ baaraam. Yéenekaay bi di 24 heures dikk na ci ña nga xam ne ñoom lañ ci joxoñ baaraam. Mamour Diallo qui a tout orchestré en tout cas ci mbirum Adji Sarr. Yéenekaay bi 24 heures am na lu mu ci joxe. Ñu jàll ci Libération, braquage sanglant au marché de Mbour, juróom benn ci ay suspects en lien avec le tueur interpellé, jot nañu leen téye. Lu ñu mën a waxal nag sunu takk der yi moom mucc moom mojj, ñoom liggéey bu rafet rek la ñuy def. Lu mu deew dee, lu mu gàtt gàtt, jàpp nañ kon juróom benn ñu nga xam ne ni njort nañu ni kon ci mbir la ñu bokk, ndax nag mbir yi dafay mel ni kon ab bande la rek bu doon dicté seeni loi. Kon moom waa ji nekk jógul woon rek, wala ñu nekk dafa manqué, wala xel may dem mu jékki-jékki yor pistolet bi tiire. Ndekete lu mu togg ba mu ñor la, moom ak ay ñoñam togg nañ ko ba mu ñor, bëgg def seen genre attaque bi nga xam ne ni kenn xamul lu mu tudd nii, ba faat ci doomu aadama yi nga xam ne ni ku si nekk yaa ngi woon ak sa rêve, sa ëllëg bu nga xam ne tracé woon nga ko ba pare. Donc juróom benn ñu nga xam ne jàpp nañ ne ñoom ci mbir mi la ñu bokk, téye nañu leen. Député Massata Samb ak Mamadou Niang teg nañu leen loxo. Dossier bi nag ñu ngi koy corsé, ndax su weesoo coups et blessures yi nga xam ne tax na 23 jours député bi di daal di tëdd sa l'hôpital, mu mel ni kon menace de mort it nee nañ rax na ca biir. Lu mu ci manti doon, yéenekaay bi dikk na ci di Libération. Ñu jàll ci le drame des enfants talibés, mendicité forcée, ndax gis nañu fii ci réew mi am na ci ñoo xam ne talibé yi dañuy daw ni ay clando. Fajar la ñu génne dem uti ji versement ñëw joxe, ngoon ñu dem uti ji waat versement ñëw joxe, guddi ñu génne uti waat versement ñëw joxe, te bu ñu lekkee dañu ko yalwaani, te jàng lañ leen santé. En tout cas Dakar Times tey gëstu bu yaatu la ci def, maanaam ci taalibe yi ak jafe-jafe yu ñuy dund. La dictature des chefs, L'As quotidien yéenekaay bi foofu la génnee ak nag jàngat yi nga xam ne am na ci ànd ñetti nataal bu Ousmane Sonko, bu président Macky Sall ak bu Ndaamal Kajoor Idrissa Seck. Yéenekaay foofu la génne. Entretien la def exclusif jagleel ko Guy Marius Sagna.
Les jours de Macky et de l'impérialisme sont comptés au Sénégal. En tout cas moom noonu la gisee jaayam doole gi fii ci réewum Sénégal. Te bu fekkee Macky Sall rek moom moo ko jiite bien boobu moo xam ne nag léegi mu jeex, yàggatul, yàggatul, léegi mu jeex. En tout cas Guy Marius Sagna moom noonu la gisee, nee na nous ferons face à ce complot d'État visant à liquider Ousmane Sonko. Nee na complot bi nga xam ne teg nañu ko bien boo ñu xam ne du aboutir. Moom wax na ko ci li nga xam ne moo di ci yéenekaay bi. Les députés Massata Sambé, Mamadou Niang en garde à vue, téye nañu leen. Vox Populi foofu la génne. Nee nañ nag ñoom ci boppam dañu refuser collaborer, tontu ñu benn question bi ñu demee laaj leen. En tout cas leur réponse invariable servie aux policiers, wala ni ñu tontoo bokk du loolu lañ doon xaar ci ñoom. En tout cas ñoom ci boppam di téye nañu leen. Affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr, MC Niass moom jot nañu ko déglu. Nee na nag joxe na ay preuve am moom. Ku am say preuve te moom ay preuve am joxe na ko. Li ci kanam raw li gën, ndax nee na dina jàkkaarloo taskatu xibaar yi. Yéenekaay bi dikk na ci.
Waaw, léegi nan la tontu?
Moom tontu na ak ay preuve am.
Déedéet.
Moom MC Niass.
Déedéet, man kay njiitu réew mi la.
Ah, moom kan ci? Il est clair qu'aujourd'hui il n'y a pas de débat juridique jëm ci troisième mandat bi. C'est que mu fa du bëgg kaa.
Déedéet, à la une la nekk.
Moom am na fu mu ci ñëwaatee sax, fu gën a leer, muy xam le ne ah amul kenn benn compte bu muy rendre kenn. Moom président Macky Sall amul kenn ku muy tontu. Moom lay neex mu wax, mu nax di ko du wax. Te bu heure bu sentiree wax ne candidat la wala du candidat, dana ko wax. Moom loolu la wax. Nee na ñi nekk fii di wax nañu continuer di wax seen di wax rek, mais moom ci boppam bu wax jotee dana wax. Am na yéenekaay bu ci dikk, am na yéenekaay bi ci wax. La justice s'emballe, affaire Adji Sarr, Pape Alé Niang, Ousmane Diagne et Papito ak ña sa des. Yéenekaay bi daal dina ci ñëwaat. Massata Samb, Mamadou Niang, ñoom ci boppam nee nañ démb dañu bañoon tontu question yi leen laaj sa division des investigations criminelles. Baye MC Niass moom nee na joxe na ay preuve am. Ousmane Diagne ak nag Papito, seeni avocat ñu ngay xaar avis procureur bi. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Le Quotidien dikk na également ci agression bu Amy Ndiaye ñii bi soxna soosu sa Assemblée nationale. Nee nañ nag ñaari député yi fu mu nekk nii dañ leen téyandi, ñu nekk garde à vue. Assemblée nationale convoqué demain, motion de censure bi baa di ñoom gouvernement bi la ñu bëgg a tas. Yàlla baax na. Détournement dans les ministères fu mu nekk nii, ndekete doon daal si réew mi waratul fu mu ne, ndax détournement yi ñu tudd yëpp ci Covid bi daaj yi la ñuy joxoon baaraam.
Ah, léegi ana ministre yi?
Mais moo ma jaaxal. Mais daaj mënul am pouvoir ba nga xam ne bu ko neexee ñuqi ci kees gi def ay dépenses, te xanaa nag seen njaati gi du ci ànd wala doo leen ko waxtaane.
Te mu nekk sa kilifa.
Bu boobaa ñoom daaj bi ñu def leen ay ministre ñu pare. Bu fekkee dañ la def njiit ba pare, amoo droit yow wala sax yow amoo benn droit de regard ci daaj bi lu muy def. Nañ waxante dëgg nag, fu mu nekk daal ñoom ñoo nekk bayu sarax bi, ñoom daaj yi. En tout cas nee nañ mi ngi nii, les DAGE paient pour tout le monde. Yéenekaay bi loolu la dikk en tout cas ci mbirum audit bi nga xam ne def nañu, rapport bi nga xam ne génn na. Xam nga ne dimanche lañ doon fal def seen assemblée générale, ñoom élus yi woote seen ndaje sa Grand Théâtre, di xool na nan lañ koy fale. Waaye nag 14 candidats ñoo taxawoon pour AMS, Association des maires du Sénégal. Président Macky Sall nag nee nañu moom dafa wane dooleem. Nee nañ 14 yooyu yëpp mu raxas leen ba ñu set, 13 yëpp daf leen génn, ne la eh yow demal toog, yow demal nga toog, yow demal nga toog, yow demal nga toog, ba ñëpp toog. Mu ne leen fii amul benn DG boo xam ne da ngay nekk wala nga nekk si benn ndombal tànk yi ñu lay bàyyi nga nekk candidat di jiite AMS. Donc yéen ñii ñëpp kat 13 yi yëpp da ngeen dem ngeen toog.
Éliminé d'office.
Waaw, éliminé d'office. Nee na nag jaay doole dëgg la. Directeur général bu AGETIP ak DG bu ADM, xam naa si lañ bokk, ñoom dañ leen wax dem leen ngeen toog. Parce que war li waykat bi wax, eh demal nga toog.
Ñu leen jox chips ak lan?
Chips crack Tampico, demal nga toog. Ko ku ñu oowaat ne la eh demal nga toog. Aziz Samb dama daan def Oscar des vacances, noonu la leen defal. Te puis Grand Théâtre lañ ko defee, donc Oscar des vacances foofu lay gën a jàllee. Ah diw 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 diw, Tampico, chips crack, demal nga toog, aju si kaw.
Ak benn t-shirt.
Jox ko t-shirt AMS. Placé en garde à vue. En tout cas lu mu ci man di doon, ñaari député yi ñu ngi leen téyendi. Mbirum Bougane Gueye Dany, Source a ñëw na ci, nee na neexul ba neex waaye bopp moom dong la ñu visé. Bu ñu bëggee faagaagal groupe des médias, groupe des médias taxu leen a jóg. Moom responsable politique bi, leader bi, moom la ñu visé. 59 Yacine, les députés du PUR tout droit vers la prison. En tout cas loolu la ñu njort, yéenekaay bi loolu la ñu njort di Les Échos. Li nga doon laajte sànq, Mamadou Fofana, Macky Sall sur le troisième mandat dans un entretien avec The New York Times. Waaye moom buy wax rek moom biti réew la koy waxee, yenn kii doy na waar de. Na ñëw ci Sen TV nga xam ne fii la askan wi tànn ñoo jiitu. Zik FM bi nga xam ne ñoo jiitu.
Ñu invité ko Exceptionnellement matinal.
Nga ñëw ci matinal bi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy seetaan, nga def sa déclaration, mais nga dem ay New Times ak France 24 ak yooyu.
Yaakaar ngeen ni Macky Sall dina ñëw toog?
Ah mais président Macky Sall war na mën a ñëw ci matinal bi.
Seetaan matinal sax.
Seetaan ko.
Ah Wala mu woote direct.
Waa, xanaa direct.
Toog na conseil des ministres ne leen man lii waruma ko yëgee ci ay plateau matinal.
Yàlla.
Non, moom day seetaan matinal, ñun xam nañ ko fii moom, ñëpp xam nañ ne.
Kan mooy seetaan matinal?
Président Macky Sall.
Macky Sall.
Day seetaan matinal.
Même Même soxna
xam nañ loolu. Mais buy def yenn déclaration yi, na ñëw Sen TV defee ko fi wala Zik FM, pourquoi pas? Télé bii jiitu kay ci Sénégal, rajo bii jiitu Sénégal, boo fi waxewul.
Mais il a fait ci New York Times.
New York Times la defee déclaration bi, di xam na ne entretien la leen accordé. Waaw, donc yéen dem leen lijjanti Yacine, dem leen lijjanti entretien exclusif.
Mame Mbaye, 8 heures jot na. Kan ak Macky.
Entretien boobu ñu jàkkaarloo Nee na ma nekk candidat wala ma bañ ko nekk, loolu sama décision la, du xalaatu keneen.
Loolu de moom dina ma ko
Man naay neex ma wax ko, mu naqadi ma du ma ko wax.
Déet.
Parce que kàddu gu mujj gi moom moo ko amee. Nee na sama décision. Il est clair qu'aujourd'hui il n'y a pas le débat juridique, de débat juridique. Wàllum yoon moom nee na fa loolu moom féete na boor, dem leen ngeen toog ni ñu def comme waa AMS. Moom fu mu nekk nii nee na quand je me déciderai, je le ferai savoir au peuple sénégalais. Kon nag keneen ku si nekk di wax nag, yaa bëgg di wax rek. En attendant ngeen dem Odia ngi noonu, Chimère Diop jox na leen ko. Ñaari député pur yi ñu téyandi ak challenge bu Ousmane Sonko bi ñu def, yëkkati seen tànk bi noonu, karaté bi maa jéeri bi. Moom tey Odia foofu la génne. Omar Diakité ci actualité bi, ñu bàyyi El Hadji Mouhamadou Mansour Diop mu dikk ci xibaar yi, faram fàcce ko.
Aywa.
8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fees ci bopp xibaar yi fële ci diwaanu Mbuur, xaw na fa lëndëm lool ak ay bakkan yi fa rot bu weesoo nit ñi ñu fa reyoon fan yee passé. Démb ci Kirène dañu fa rey benn nit, ni ki itam ca Somone yor ay ngànnaay songaate fa, ni ki itam teg nañu loxo ñi àndoon ak waa joojale doon fital nit ñi dimanche bi ñu weesu foofee ci diwaanu Mbuur. Massata Samb, Mamadou Niang ñu ngi ci garde à vue. Démb la ñu jël boobule dogal. Des na wax itam ci sondage Kantara bi placé groupe des médias première fii ci Sénégal. Lu may loolu, yéenekaay yi la ñuy ndax kappe xibaar yi ak Mantoulaye Thioub Ndoye dana ko jiitu tàggat yaram ak Baye Mante Mboup.
Voici Trafic News.
Papa Li Cissé, foo nekk?
Voilà, merci beaucoup Yacine. Toujours des lenteurs sont à signaler au niveau de l'échangeur de la foire pour ñi nga xam ne ñu fa bëgg a jaare, soit vous sortez du côté Diamalaye rond-point 26 jaare ko Yënguleen, et d'autres qui ne viennent du côté de Patte d'Oie yéeg pont bi vers la passerelle de la foire. Foofu la yéex na, ça circule très lentement. Bu ngeen dépassé la foire aussi, d'autres lenteurs vous attendent sur la VDN ñi nga xam ne ñoo ko jaaree rek l'échangeur Sénégal Japon vers Cimetière Saint-Lazare. Foofu la aussi woto yi takku neen lool, cause pour laquelle vous progressez tout doucement. Mais di rappeler aussi donc l'autoroute Seydina Limamou Laye pour les véhicules quittant la foire destination Patte d'Oie, foofu la aussi yéex na lool, deux longues sur les véhicules qui peinent à progresser tranquille moo leen fay xaar fekk boobule. Par contre sur le côté opposé, maanaam ñi nga xam ne ni ñoo bay ko du côté de la foire daal di wutali fi nga xam ne moo nekk Yoff, foofu la moom c'est pas compliqué, seulement quelques encabrures donc du pont c'est pas mal foofu la moo xam foofu la moo xaw ñëw tuuti yaa si teg.
C'était Trafic News.
Papa Alé, merci beaucoup. Aywa Mambay.
Wala El Hadj.
Ah Alaaji, aywa.
Yacine, man Bàyyi ma jox leen ko.
J'ai perdu le fil là.
Ñu doore ko ak série noire bi am foofee ci diwaanu Mbour. Benn waxambaane la ñu rey ca Diass, ay sàmm ñoo ko rey. Lu mooy loolee, am na ay nit yor ay ngànnaay, ay jaaseeg yu mel noone, attaqué benn kër fële ci diwaanu Somone. Jamono jooje itam complice su Ali Kouyaté teg nañu ko loxo, teg nañu leen loxo. Mooy waa ji yoroon fitalam doon fitali nit ba rey ci bakken fële ca marché central ba ci Mbour. Lu mooy loolee kon jamono ji tembe nelaw ba yandoor moo të askanu dëkk ci diwaanu Mbour. Ali Badara Sonko.
Département Mbour bu doon nit la, mënees nañ laaj ndax dafa dëgg liggéeyu jàmbur, ndax fan yi li fiy tuuru ci deret ëpp na. Bi ci mujj ca talaata ji ci dëkk bi nga xamante ne moom la ñuy wax Kirène, ab ndaw buy wuyoo ci turu Abdou Faye la ñu faat bakkanam. Yaayam di indi ay seede ci mbir mi nu mu demee.
Léegi nag ñu dem Bi mu demee nag, ma dab ko, ñuy jàppante ci biir tool bi. Gor nañu foofu yëpp, ñu lekkal yëpp ba jaxute yak bisap yak yëpp, buy yak yëpp la ñu gor. Noonu la demee, jàppante ak moom bu ndik mu gor ko.
Gannaaw loolu, fu soriwul Kirène di Somone, foofu nag ci guddi dimanche jàpp lundi, ay ndaw yi nga xamante ne dañoo yoroon jaas yi yéeg ci Jakarta ñoo demoon song ab kër gi nga xamante ne dañ fa yóbbu xaalis bu takku. Gannaaw loolu, lu yees daal di tàbbi ci dossier ki nga xamante ne mooy Ali Kouyaté mi tiire woon ca marché central bu Mbour. Moom nag jàpp nañ kenn ci ay complice muy wuyoo ci turu Omar, nekk nationalité malienne. Moom nag ñoo ngi ko teg loxo ci quartier bii di Château d'Eau nekkee fii ci diwaanu Mbour. D'ailleurs sax jamono ji moo ngi ca commissariat central bu Mbour.
Alioune Badara Sonko, ginnaaw xeexoo yi amoon ci Assemblée nationale, Massata Samb ak Mamadou Niang teg nañu leen loxo, ñu ngi ci garde à vue jamono ji tembe. Safiotou Ba Ndiaye.
Yi di Massata Samb ak Mamadou Niang mujj nañ leen a placé en garde à vue. Ñu ngi leen tuumaal ne rek dañu agressé ki nga xamante ne rek moo di seen collègue bi di Ami Ñii bi mi nga xamante ne rek suñu sukkandikoo ci yenn ci ay collègue am yi nekk ci nguur gi dafa na lor. Lu ni mel nag mu ngi xew ci vote budget ministère de la Justice. Ñaari député yi nga xamante ne ñu ngi bokk ci kujj politique bi itam bokk ci parti bi du PUR mujj nañ rek teewee li nga xamante ne moo di déclaration de politique générale bi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal ca Assemblée nationale, ginnaaw bi ñu ne dañ leen a doon recherché. Waaye xibaar yi nga xamante ne rek média yi fësal nañ ko mu ngi xamle ne police démb la jëloon ndogalu rek dem fekk leen ci biir Assemblée nationale, cueillir leen. Waaye procureur de la République rek ñoo mujj wax ak ñii di takk der yi ginnaaw ay négociation yoo xamante ne rek mujj nañ ci am garantie ñaari député yooyu lee dinañu wuyu ji. Mu di convocation boo xamante ne mu ngi am ginnaaw plainte boo xamante ne Amy Ndiaye ñii bi déposé na ko. Parquet moo jotoon a saisir police ginnaaw benn courrier boo xamante ne rek président Assemblée nationale moo ko bindoon di sàkku rek ñu teg daan ñaari député PUR yi nga xamante ne rek weetuñu seen xeex, ndax nag amoon nañ soutien wu yeneen député yi nga xamante ne ñoo bokk ci intercoalition Yewwi Wallu.
Avocat bi leen di layil, Massata ak Mamadou Niang, nee na bàyyi nañ ci xel te it nag ñoom itam ñu ngi fàttali yoon ni dañu def kalaame, ñoom itam di xaar nag seen kalaame boobee am na fan lay mujj ak ban taxawaay la ci yoon di taxaw. Maître Adama Fall, ñu teewluy kàddoom.
Ay gët yu en attendant xëj na ñu yóbbu la ci procureur moom mi nga xam ne mooy ordonné woon enquête bi, mu jël ci ay mesures. Loolu it bu amee niñ ko defee tey, maak suma confrère maître Abdou Ndiaye dinañ fa dellu taxawal leen fa pour seen ax.